Fii Sëriñ Fallou Galass Kéré mooy laaj ci turu daayira bi lu Sëriñ Tuubaa am ci xasida yi ak ñi koy jàng lu mu leen di jural. Te ne daa gi sëriñ bi ne isa katabtu tazza arsullahi wa sabbahat malaikul illahi aqaama xulaati ma fasaadi mustamani hastu bila kasaadi, ak ñi jàng xasida yi yoo xam ne lu muy firi, yan teggin lañu war a sàppanteel ba mën koo jàng ba mën cee jariñu ak lu Sëriñ Tuubaa am ëllëg.
Sëñ Tuubaa la muy am ëllëg ci xasida yi, Yàllaa ko xam ak moom. Mën nañ cee xamee ne li mu wax tawaytu tariqa al qawmi waqta imtidaaxihim fa li qad qada alxaajaat bi rawdi wal busti. Buy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, day taxañ yoonu gaa yu baax yi, daal di àgg xaat di saasi. Suñu borom faj aajoom yépp, notal ko xol yi texe yépp, suñu borom jagleel ko itam loxoom buy tàlli jëm ci moom te du bank mukk, di ko jox lu mu ko ñaan. Loolu doy na sëkk. Xasida yi nag ni mu ko waxee, tafuqu cheikh tarbiya bi kulli xayr wa tariqu tarqiya. Xasidam yi bu fekkee nit ki mi ngi koy jàng te jox ko xaqam, daf koy fóot. Waxtaan ba tey ne xasida yi ci bari bu ci nekk am na lu mu jagoo lu muy def ci nit ki, waaye xasida yépp wax nañu ba tey ni mu wax ne ñetti xaaj la: li mu defoon bu mu demagul ci géej gi, ak li mu def bi mu demee ci géej gi ba bi muy àgg ci ama shahid naa bi karam, ak li mu bind li tàmbalee ci ama shahid naa bi karam ba bi mu fiy jóge. Waaye leen lu ci nekk bu nit ki bu ko dee jàng te jox ko xaqam, ngërëmal Yàlla la ci am. Ngërëmal Yàlla nag moo féete kaw lépp. Waaye nag dafa am ay charte. Bu fekkee nit ki xaalis taxu koy jàng, po taxu koy jàng, puukare taxu koy jàng, dafa ànd ak njàppam jublu penku, mel ne kuy jàng alquran, fas yéene tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xasiday Sëñ Tuubaa yi, salaatu al nabi yi ci nekk mu fas ko yéene jàng. Feeg mi ngi koy jàng, dañ koy fóot, di ko fóot, di ko fóot ba mu set. Waxtu woo xamee ne jóge na ca, day daal di mel ne wurus woowu nga xam ne dafa jóge fañ ko doon gase, mu takk suuf, takk ban, takk lépp. Biñ ko raxasee ba mu set, ñu ruyal ko ba xelli ko ba liggéey ko ba couleur ko. Loolu la xasida yi def. Nee na nag li nga xam ne gannaaw am shahid naa bi karam ba bi mu fiy jóge la, ñor ji la, jañ la, lépp loo bëgg ci ko wut boo ko ci sàkkoo am ko, lépp loo ragal di ko ci jañ ba sàkkoo Yàlla musal la ca, mu musal la ca. Xasida yi nag dafa am tarbiya, am tarqiya. Mooy ci misaal bi ma leen ko waxee rek, ni ma waxoon ne nit ki buy jàng alquran wala muy def salaatu ala nabi, ni muy féexale xolam ci lépp lu jëm ci àdduna, lépp lu génne ci xolam bëgg lenn wala xalaat lenn, taatal nag xolam mu mel ne ndab loo xam da nga ko raxas ba mu set nga teg mu xiin tàmbali dal ndox ngay taatal muy taw. Ndax xasida yi Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ko bind nee na ak jaamu Yàlla am gannaaw farata yi ci gën a màgg mooy tagg yi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mooy ki gën a tabi ci mbindeef yi, ndax mooy yërmande Yàlla ju wàcc ci kaw suuf. Bu fekkee nag kon diggante boobu yaa ngi jàng xasida gi, jël la naan lépp loo ci bëgg da nga ko am, waaye daf lay tërbiye di la tarqiya, daf lay tërbiye di la tarqiya, te tarqiya mooy di la yëg, di la yéege ci Yàlla, tërbiye mooy di dindi ci yow di ko yi nga xam ne di ko yu bon yépp la. Nga xam ne nag dafa mel ne maraaxib, Jaalibatul Maraaxib moom dafa bari ay secret, dafa diis, bari ay secret, dafa diis. Nit ki mën na koo jàng ci ndigal la ni ko Sëñ Tuubaa bindee rek, jox ko taalibe yi ñu war koo jàng. Mën na koo jàng ci ndigalal iznul xaas. Bu dee ci al iznul xaas moom dafa am fu ñu ko ca yemal, dafa diis diis goo xam ne bu fekkente ne ci al iznul xaas la, nit ki na ko yemale fañ ko yemloo, na ca def sàmmonteeg teggi nii war. Ndax Sëñ Tuubaa nee na bu huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru maqtasa bihi zu izzi. Al adab lay wax, maanaam teggin. Dafa wax ne hada kii bi muy bind la qabal hada inni dem ijaba al muridina al inaba talab wa inama awa ta'adduba wa liya ta'adduba zaaka wajaba il kullu man bi ghayri ramati ba fa innahu ya'lamu fawzan wa irtifa. Képp koo xam ne yaa ngi sàkkoo topp Yàlla ci lu àndul ak teggin, daañu la xañ ak texe te daañu la xañ njëriñ ca la ngay wut. Moo tax kon xasida gu mel ne Maraaxib ak yeneen yi nga xam ne demee na ne moom, bu fekkente ne yaa ngi koy jàng, laaj nañ ci nga sàmmonteeg teggin. Bu fekkee ni itam al iznul am la, ni ko sëñ bi bind rek, jox ko taalib yi ñu war a jàng xasida yëpp. Mu mel ne alquran ni ko suñu borom wàccee sant jaam ñi di ko jàng, muy al iznul am, wala salaatu ala nabi ni alquran waxee ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina sallu alayhi wa sallimu tasliman, nga xam ne digal nañ ko jaam ñëpp. Nga xam ne al iznul am boobu boo ko dee def Foo mën a amee benn, ki am al iznul xaas mën na faa am 10,000, waaye benn bu ci nekk am na njëriñ, am na tuyaaba, te dana jëriñ xolu nit ki koy def. Waaye bu fekkente ne nag àndu naag ay teggiin, te teggiin yi bokk na ci bu ci dugal po, bu ci dugal sa waxi bopp, ndax wax joo fa mën a dugal dafa Sëñ Tuubaa bi gën a ko gën a jub. Loo fa def lu mu rafet, lu mu neex, lu ko nit ñi, lu mu neex neex nit ñi, li Sëñ Tuubaa bind la mu fa bindoon moo gën a neex Yàlla, gën a neex yonent bi, moo ëpp njëriñ, moo gën di teggin nga sàmmoonteeg moom. Bu ko defee kon xasida yi jàng ko bokk na ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax tagg yi mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko bindee ba suñu jon ni Yàlla fu mu toll ñi di ko ci bindal tuyaaba, waaye waxtu wu ko ab jaam jàngee itam tuyaaba ja jeneen tuyaaba ju bokkul ak tuyaaba jooju yokkoo ci ca. Kon ki nga xam ne moo koy jàng mu ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa. Bu ko jàngee ba noppi ñaan yool ba def ko addiyee Sëñ Tuubaa, muy liggéeyal ko ñetti yoon, ñetti liggéey ñu dajaloo ci leen.